Musuma wax ne dama koy xeex.
Ah si.
Déedéet.
Yow en tant que non.
Musuma ko wax.
Non Serigne, musuloo wax ni da ngay xeex Auchan, du ñëw Kaolack, du ñëw feneen. Lan nga waxoon?
Musuma ko wax.
Non, attends.
Léegi nag déglu ma wax la.
Serigne.
Xoolal, dans ce contexte, may ma ma wax la li ma wax mu war leelaat. Xam nga, dafa am ñaar ci investissement. Dafa am l'investissement public, nga xam ne nii ñun ñoo dajale suñuy dërëm, cotiser ba pare jox ko état bi. Kooku moom damay xeex wala dama du ma xeex sax, ndax mënuma xeex état. Damay revendiquer, damay wax état bi ne ko waroo jël suñu dërëm yi ñu am di ko jox ay étranger, parce que ñoom ci seen boppam, boo demoon Chine bëgg fa marché, xalaatuñ la ko jox, seen doomu réew lañ ko jox. Loolu marché public laay wax. Mais un étranger qui vient de l'étranger, indi xaalisam investir, il est le bienvenu, même buy jaay électronique, même buy jaay bu may concurrencer, même moom bu tijjee man ma tëj, je suis entièrement d'accord, parce que loolu mooy développement, parce que loolu mooy investissement étranger direct. Loolu mosuma ko wax. Auchan, neel Auchan dafa am ñu ko doon xeex, gëmloo nit ñi ne leen Kaolack bëgguñ Auchan, mais ma ne ko fa, ma ne leen baax na, dem jëli mairie bi ubbi Auchan. Waaye man xeexuma Auchan. Auchan fa mu nekk sama kër, ci biir cœur de ville la nekk. Su ma ko doon xeex kon du fa nekk, ndax xeex ko mooy tëjal ko ko.
D'accord. Alors biir kër de nga di sama kër la nekk.